Mi ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal. Ayca, dañuy daal di nag dem régie jël pajum cosaan. Alaaji Sa Ndiogou Mbengue, kàddu gaa ngoog.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mboob, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di la ziar, di ñëw ak yéen ci rubrique bu mag bi nga xamante ne bi moom la ñuy wax pajum cosaan. Pajum cosaan, ñu ci ànd ak Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis. Ñu ciy waxtaanee lu jëm ci actualité, waaye it di ci waxtaanee lu jëm ci pajum cosaan. Tey nag danañ wax ci wàllu gaynde yi, seen retour ak coupe bi nga xamante ni bi jël nañ ko. Waaye itam danañ wax it ci taxawaay bi nga xamante ni bi politiciens yi wuy ji nañ ko Macky Sall, muy opposition bi. Yooyu danañ ca dugg, daal di ñëw tamit ca la nga xamante ni bi moom la ñuy tuddee nag pajum cosaan. Am na loo xam ne moo ñu ko digoon, dana ca ñëw ci kanam. Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, ñi ngi lay nuyuwaat.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min xurati ahyunin jasaan bima kaanu yaamaluun. Maa ngi lay fay, Alaaji Saa Njóogu Mbeng, di nuyu ñu ñu bokkal plateau bi ñëpp, di nuyu ñu ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew ak ci àdduna bi yëpp, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Di ndokkeel comité murit bi yëpp ci bisu Soxna Jaara Buso bi di Poroxaan, di jiital ci ndokkeel yi ak ñaan yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Ahmadou Bamba. Di nuyu sama wasila nga xam ne ma nga ca Poroxaan léegi rek maa ngi koy woo, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Sidil Maxtar, ak soxna May bintu Cheikh Sidil Maxtar, ak sëriñ Asfal, sëriñ Abdou Latif, sëriñ Jiili, sëriñ Abdou Samad, sëriñ Xaadim, sëriñ Modou Haysa Mbàkke ak mboolem njabootuk sëriñ Sidi Maxtar gépp. Di nuyu bu baax nag sama mbokki taalibe yoo xam ne itam maa ngi leen di siyaar ci bis bi, ku mel ne sëñ Mam Mor Mbaye ak sëñ Am Diop, ak suma soppe boo xam ne Yàlla dogal na gisee guñ déggantee guñ, muy Ceddo Murit Saadix. Moom itam maa ngi koy ziar ci bis bi, ndax moom itam ku ma sopp la te maa ngi koy seetaan ci kii, donte nag Yàlla def na mosunoo gisante, mosuñoo déggante téléphone, waaye sama Mam Mor Mbaye, Mam Mor Mbaye yoonu géej gi.
Mamor Mbaye man nga doon wax. Sa taalibe la.
Déet, duy sama mbokk taalibe.
Ah, d'accord.
Waaw, day sama mbokk taalibe, di suma xarit. Ak ay ñoom Am Diop, sëñ Saliou Samb, sëñ Saliou Seck alxuraan, sëñ Sali doom sëñ Moustapha Saliou Sow, ak mboolem daal waxtaankat yi borom Touba yëpp. Maa ngi leen di ziar ci bis bi.
Jaajëf, ñu ngi nuyu booy Mamor Mbaye bu baax a baax, kooku sama booy la, ñu ngi koy nuyu de passage. Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis. Dañuy ñëw ak yow ci point boo xamante ni bii point bu am solo la. Mu jëm ci jeex na nag, alhamdulilahi rabbi alamina la ñuy wax. Muy Sénégal jël na coupe bi. Coupe d'Afrique bi nga xamante ni bii 60 ans topp nañ ci di daw. Tey jii Sadio Mané ak ñamu àndal indil nañ ñu ko. Aliou Cissé mañ doon critiquer indil nañu ko. Noo dundee Sénégal bi mu jëlee coupe bi? Parce que yow mi woo nga ma di yuuxu.
Yamal foofu rek.
Baara, sa yuuxu yi laa waroon a teg.
Yamal foofu.
Dama ko fàtte indi.
Waaw, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla subhaanahu wa taala bi nga xam ne noo àndoon di ko ñaan mu may ñu ndam. Mu may ñu ndam. Kon ginnaaw Yàlla bu la mayee, sant rek lañ ko ameel. Ñu ngi koy ñaan itam nag mbir mi jig ñu te bu mu te nekk fit te bu mu nekk fitna ci ñun, te Yàlla bu mu nekk mujjantelu ndam.
Amin.
Di ndokkeel Aliou Cissé moom nga tudd.
Waaw.
Ndax moo jiite woon équipe bi ci boppam. Ak Kalidou Koulibaly. Ak ku mel ne Sadio Mané, ak ku mel ne ñoom Edouard Mendy, ak ñoom Idrissa Gana Gueye, ak Ahmadou Bamba Dieng, ak ñoom ñëpp rek.
Ak Nampalys.
Ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen wax Yàlla na leen Yàlla may yeneen i ndam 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 ci àdduna bi yëpp. Da ngeen eggale seen carrière ci jàmm. Noonu laay félicité Makhtar Ba mi nga xam ne moom bokkul woon ci ñiy football. Waaye nag ci ñi taxaw ñi football la bokkoon, muy président fédération, nu mu tuddati, ministre sport.
Ministre des sports.
Ak ku mel ne Augustin Senghor. Ñoom ñëpp ñi nga xam ne itam ñoo jiite woon fédération bi ak sport bi, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal ñoom itam Yàlla may leen yeneen i ndam. Daa di ci ndokkeel itam waa réew mi nag, Muy président Macky Sall mi nga xam ne moo jiite mboolem kuy sénégalais, nga xam ne ñun moom ci supporter bi lañ féete woon. Ak ñaan yi mu ngi leen di nokkeel ñoom itam, di ñaan Yàlla mu jig ñu tam nekk indiwaat yeneen i ndam itam.
Amin.
Ndax Coupe d'Afrique bi dafa am mérite parce que mooy Coupe d'Afrique bi gën a jafe ci Coupe d'Afrique yi mas a passé yépp.
Waaw.
Waaw, 33e Coupe d'Afrique la, mais mooy bi gën a jafe parce que Coupe d'Afrique yépp musta am sept matchs. Maanaam équipe yi 16 équipe rek la daan doon.
Waaw.
Tey nag dañoo yokk équipe yi ak doole. Voilà, te Sénégal ñëw biñ ko njëkkee yokk ba mu gën a jafe, bis bi mu gën a jafe daal moom lañ ko gagné. Ñun nag kon am nañ mérite boo xam ne vraiment kenn amu ko ci Afrique. Parce que Coupe d'Afrique bi gën a jafe ñun ñoo ko gagné.
Ñoo ko njëkk a gañe.
Voilà, ñoo ko njëkk a gagné.
Waaw.
Ndam nag dafa nekk loo xam ne dafa am solo. Parce que dafa nekk loo xam ne kenn mënu koo lebal nit te mënu doo ko leble te kenn du la ko lebal.
Waaw. Te doo ko leble.
Te kenn mënu la koo lebal.
Moom ndam.
Mooy ndam ci boppam. Parce que tey lii Sénégal def, muy gagné Coupe d'Afrique, nit ñi bég kontaan ba àgg ci xàmmeetoo kuy avocat, xàmmeetoo kuy juge, xàmmeetoo kuy première dame, xàmmeewoo opposant, xàmmeewoo kenn, ñëpp bég nekk benn nit di yuuxu di kontaan.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu doo ko defal Mali te pourtant ñoo dëkk. Bu ko Mali jëloon mën ngaa kontaan rek, waaye nag am na loo xam niveau boo xam ne doo fa yegg. Wala boo fa yeggoon sax dañ naan dem leen jàpp saa njóogu dof na.
Waaw waaw.
Waaw, keroog li ñu def ci diggante 20 heures ba 2 heures du matin moom, ku ko defal Mali, maanaam jékki-jékki Mali gañe nga jaar nii di ko def, ñu dem fajile léegi.
Waaw.
Voilà, loolu doo ko defal Mali, doo ko defal Burkina, doo ko defal Mauritanie gi, doo ko defal Gambie. Loolu Sénégal rek nga ko mën a defal.
Waaw.
Parce que da nga ciy yëg sa bopp, yëg boo xam ne mënu koo yëg ci feneen ci leneen. Niki noonu tamit Malien yi duñ la ko defal mukk.
Malien yi duñ ko def.
Waaw, Mali kontaan nañ de, tàccu nañ.
Waaw, kontaan nañ.
Côte d'Ivoire kan kontaan nañ, tàccu nañ.
Waaw, tàcc bu
Mais nag yemul ak bu Côte d'Ivoire gañe woon.
Waaw.
Mooy li ma la wax ne la loolu noonu kenn du ko lebal kenn.
Kenn du ko leble.
Maanaam Youssou Ndour mu génn ci mbedd, wala Marème Faye Sall, wala ku mel ne Ousmane Sonko génn ci mbedd di daw di yuuxu di wéy.
Waaw. Waaw.
Loolu benn Côte d'Ivoire du ko defal ko benn sénégalais.
Waaw.
Sénégalais du ko defal benn dëkk Côte d'Ivoire. Loolu mooy firndeel ne Sénégal ci boppam moo am ndam, te yow da nga yëg ne yow maanaam doomu Sénégal ga.
Waaw.
Bi ci des mooy football dafa nekk mbir mu am solo, mu mat a bàyyi xel. Parce que waaw, parce que dafa nekkoon am po muñ doon fooyee.
Moom football. Waaw.
Waaye dafa dem ba dooleem àgg ci état yi ak diplomatie ak suqalikum réew di ci dox. Tey ji Sénégal bu xëyoon xëy xëy rek nekk africain bu gagné coupe du monde, day da duñ ci teg dara, développement day ñëw parce que fi turam di yegg, il faut mu indil ko développement.
Dëgg la.
Tey imaginel ñaata réew nga xam ci àdduna bi yoo xam ne bu dul woon seen équipe bu football la doo leen xam.
Waaw, bari na.
Tàmbalee naa ko ci ay Malawi, ay ay Botswana, ay Comore, dëkk yooyu, ay Namibie.
Malawi. Waaw. Football lañ seeq. Football lañ seeq.
Yooyu bu dul woon ak football, équipe bu football bu ñu am di participer ci kii yi doo leen xam.
Football lañ seeq. Du ma leen xam.
Tey jii imaginel dëkk boo xam ne comme tey bu dul woon Coupe d'Afrique bi, Comore.
Waaw.
Ku ñëwoon fii nuyu la ne nga ne ko foo jógee, mu ne la Comore, doo xam sax ba xam kii sa mbokkum africain la wala maanaam doo xam ci ban genre nit la.
Comore du ma ko xam. Dëgg la, waaw.
Imaginel tey bi naaw bi nga xamee Comore, maanaam mën naa am sax ëllëg nga dem ñaan laaj fa ambassade am nekk, dem fa ñaan wala nga jéem a am ci ñoom xam-xam ba am loo fa def.
Waaw. Waaw.
Ni ki noonu xoolal àdduna bi tey, ay Croatie, ay Uruguay, ay Paraguay, ay Argentine tey, ay Brésil.
Waaw. Football la ñu boole. Football. Football la ñu boole.
Brésil da nga koy dégg defe ne réew mu mag la, fekk équipe bu football bu mag rek moo ko yóbbaale.
Waaw. Waaye réew mu mag la it.
Mais waa réew mu mag la, mais nag ginnaaw bi équipe bu footballam bi defee li mu def nii, daf ko indil développement, indi sax ay touriste. Tey jii sénégalais yi ni ñuy demee Brésil ak àdduna bi, avant ñuy siiw ci football nii demeewul woon noonu.
Waaw.
Loolu dafa am solo, moo tax nit ñi buñ jàpp football defe ne am caaxaan la, mais dafa nekk loo xam ne lim mënal am réew daanaka football moom rek moo ko mënal réewam. Di waxaat sénégalais yi tamit, gis naa leen génn ngeen, donte nag maanaam côté yëpp ñëpp génn nañ.
Waaw.
Ba ci artistes yi gis naa ñu maye ay kii ba xanaa daal leen laa seetlu mooy suñ mbokki lutteurs yi moom xaw ma génn nañ, mais seetlu ma leen ci ndaje mi lool lool lool.
Waaw. Bëri. Waaw, bari ci
Waaw, te nag bëre, donte football lañ doon feete nii, mais bëre dafa bokk ci ñun.
Bëre.
Boo xoolee Macky Sall sax bi muy def discours am nee na ñu takkaat suñuy ngemb.
Waaw.
Bi muy wax ak opposition bi, takkaat jaaj yi, takkaat ngemb yi.
Waaw.
Waaw, tem sax mu ne léegi dañ lay yano bu biir bi weex dóor ci suuf. Loolu lay wax toujours naan opposition bi na laa leen def.
Yanu ba biir.
Xam nga loolu ci bëre lay exemple. Boo xoolee Ousmane Sonko bi élection yi jàllee ba mu demee Pikine, dégg nga mu naan sawaay dañ ko mbot dóor ko ci suuf toog ci kawam.
Waaw.
Xam nga loolu bëre la.
Waaw.
Da ngay gis ku mel ne ab sëñ Bay Si man, sëñ Babacar Sy Mansour wala sëñ Muntaxa di wax ab xalifa général naan saytaane da lay galgal wala saytaane galgalob saytaane wala mbottum saytaane mi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu ñun bëre dafa bokk ci ñun. Ñoom waroon nañoo gën a organiser seen bopp, ànd ak CNG bi, ànd ak seen association yooyu, ñëw génn def seen caada yooyu ñuy def, bàkku def, maanaam daal bokk ci fête bi.
Dafa bokk ci. Bàkku way way. Waroon nañoo bàkku si.
Mais dafa mel ne ñoom dañoo isolé wu. Loolu nag xaw ma dañ juum, xaw ma fédération bi laa ko, mais ñoom waroon nañ ci gën a bokk.
Waaw waaw. Xam naa dañ leen a isolé, est-ce que isolé wuñ leen?
Bu loolu weesoo tamit, nit yi ñëw nañ, génn nañ bu baax a baax, maanaam ci génn koo xam da nga naan est-ce que nit ñu toll nii sax ñu ngi woon Dakar wala ñu ngi woon ci Sénégal.
Te jaaxal na ma nag.
Waaw, léegi nag nit ñu toll noonu nag am na lu ma leen ci wax, mooy am na solo parce que tey ndam li moo toll noonu. Nit ñi amul kenn ku nga xam ne doomu Sénégal nga yëg ne Sénégal jël na coupe te amul benn effet bu mu def ci yow, ci sa yaram.
Ndam li. Waaw.
Loolu moom amul benn sénégalais laa wax, moo xam ak koo mën a doon, am na contentement boo yëg ci sa biir xol parce que nag ndam la te sénégalais ko, Sénégal ko moom te ab sénégalais nga.
Waaw waaw.
Li ci boole Macky Sall boole ci ñëpp moo la ci boole.
Moo la ci boole.
Donc loolu dafa am solo. May wax nit ñi nag buñ yem ci bu ñu wootee ak màggal ñëpp dem parce que diine la. Suñu amee Coupe d'Afrique ñëpp génn parce que
Coupe d'Afrique.
sport la. Mais nag léeg-léeg ndam yi ñu am ak màggal yi day nekk ci ginnaaw jàmm, maanaam màggal ci ginnaaw jàmm, ndamang ci ginnaaw jàmm, gàmmoo ci ginnaaw jàmm, conférence ak ginnaaw jàmm.
Waaw.
Léeg-léeg nag dañuy am acte yoo xam ne maanaam jàmmi réew mi lay taxawal, mais doo gis kenn.
D'accord.
Voilà, te loolu nag nit ñi nañ ko xam, mooy am réew boo fa dëkkee da nga koy fonk. Ñii ñu génne woon di supporter Lions yi, suñu amee lenn lu ñu naqare ci réew mi, buñ ñu génnee midi balaa 14 heures ñu régler problème bi ak lu mu mën a doon.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Voilà, te am réew day am benn loi booy toog di ko seetaan ñu wote ko, wala benn acte booy seetaan mu yàq réew mépp ba dootoo am sax Coupe d'Afrique, dootoo fi woteek màggal.
Waaw. Dëgg la.
Exemple mooy lu mel ne ay troisième mandat yi, buñ ko bàyyee woon ba mu jàll jàll, nga xam ne léegi nit daa ñëw ne la jox ma troisième mandat nga jox ko ko. Xam nga ne ku la laaj troisième mandat dalay laaj quatrième mandat, ku la laaj quatrième mandat bu paree day màggat, doom ji day màgg, mën a doom ji jëlal.
Waaw, cinquième mandat kawe. Waaw waaw. Waaw waaw.
Diggante bi ngay forcer nit ñi troisième quatrième jox sa doom, di nga ne saa njóogu kat dafa am làmmiñ te da nit ñi dañ koy déglu, nañ ko rey. Diw dafa yor xaalis, ma exemple laay joxe, waaw, maara day taali, waaw, diw dafa am xaalis, soxay bu jóob yi borom xaalis la te àndul ci projet yi ñu bëgg a teg, mooy jox gi ma bëgg a jox sama doom nguur gi.
Maar day taal yi. Waaw, bu la nee maar day taal joxoñ ko ci keneen. Waaw. Maar day taal. Waaw. Waaw. Waaw.
Soxay boo nga ne nañ dem, nañ ko dem nangu ci xaalisam, yàqal ko liggéeyam.
Maar day taal yi.
Sadio Mané dafa am influence te xam naa ne fippukat la, bu mu duggati ci réew mi, dem daree jara sax nga tas équipe bi pour sénégalais buñ ñu influent ñooñu buñ fi ñëwati.
Waaw. Waaw.
Maanaam yooyu yëpp, maanaam nit réew ab république lañ yor, ay loi ko tënk, nit ñi sénégalais yi ñoo moom réew mi, ñoo ko moom.
Waaw.
Comme niñ moomee Coupe d'Afrique bi ba yëg ne ñoo ko moom, nañ yëg ne ñoo moom réew mi. Saa bu réew mi soxlaa ñu jóg taxaw xeex, wala xeex sax jaru ko, ñu génn taxaw.
Waaw.
Koo mën a jàkkaar lool mbooloo mi yéenoon fii keroog, maanaam amoon lenn looy wax lu dul lu ngeen bëgg ma def ko.
Waaw.
Waaw, loolu nag moo gën. Mais ni ñuy génn sax par benn par benn mooy tax ñu naan 10 dee na, ñoom juróom dee nañ.
Waaw.
Mais bu ñëpp génnoon fii ne kenn du dee te liñ bëgg dañ koy am.
D'accord.
Loolu nañ ko bàyyi xel.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Waaw.
Mais Cheikh Bara, ginnaaw bu ñu jógee ci loolu, ci njàngat googu nga xam ne amal nga ko, mais opposition bi nga xamante ni bii nag riir na wutali Macky Sall, te man opposition bi xam nga wuyoom Macky Sall, est-ce que jàpp nga ni waroon nañoo demaat? Parce que Macky woowoon na leen fi ci Covid, te gis nga fi yëf ya mujj. Ñëwaat na woowaat leen ci lu mel nii. Est-ce que yow opposition bi gis nga ni waroon nañoo mën a dem jàkkaarloo jeeg Macky Sall?
Waaw, léegi nag bu dee ci aspect politique ak Coupe d'Afrique bi, dafa am lu ci am solo.
Politique, waaw.
Mooy awalan mooy Macky Sall, président Macky Sall dafa wane ay actes yu am solo.
Muy lan?
Mooy génn gi mu génnoon toog, ñu génnee ko bi Sadio Mané di raté penalty bi, moom xam naa sax maa ngi moom nuróo ñuy seetaane football, mooy occasion amee da ngay jóg dem dugal ko toogaat.
Waaw.
Dem na daanaka moom dem dóor penalty bi ñëwaat toog. Yooyu dafa am solo parce que acte boobu daf lay war ne lii bu ko ñorul woon du tëb daw bay dar boppam toogaat.
Waaw.
Ak gis nga bi ñu gañee noonu mu civilé, loolu dafa am solo. Bi xale yi di ñëw, mu ñëw gàttandu leen, sol yére boo xam ne bu simple la, deful sax karawaat.
Waaw. Waaw.
Te ci état, protocole chef d'état dafa am nu muy tëddee, mooy ni ngay soloo sax dañ koy kii, mooy amoo droit génn bu dul week-end te solo costume ak karawaat wala nga sol yére bu rëy. Loolu dafa am solo parce que boo jëlee tey nit ñu bari dañoo yaakaar ne nit day toog nii rek lu ko neex sol.
Waaw, waa ji comme waa ji.
Tey boo jëloon dëkk bu mel ne kii nu mu tuddati, Vatican, tey pape bi amul benn nit, muy chef d'état, muy musicien, muy kum mën a doon, soo bëggee gis pape bi dañ lay exiger na la Da ngay sol costume bu noir, takk cravate.
Vatican, waaw. Waaw. Nii ngay solo. Ko de waa ji butu koo gis.
Kenn du gis président, kenn du gis pape lu dul nga sol costume bu ñuul ak cravate. Muy comme mën a doon, boo seetloo sax, boo ngeen duggee ci internet bi, photom yëpp noonu lay demee. Ñaar rek lañ ko teggeel, mooy ab buur bu góor ak buur bu jigéen, muy roi ak reine kese ñoo am sañ-sañu dem ci pape bi sol lu leen neex.
Def lool.
Mais bu ko weesoo, amul keneen ku mën a ku mel ne sëñ Mourtala. Gis nga bi mu koy gis, dafa soloon yéreem normal, parce que kooku dañ koy considérer comme roi. Mais ab autorité nii doo ko gis lu dul loolu. Macky Sall kon bu ñëwee ñëw di gën a gàttandu xale yi, tekki cravate bi, day wane ne protocole yeeg président geeg yëpp dindi naa ko. Tey benn sénégalais laa bu bokk ci biir gars yi rek.
Son bu la rek mu sol.
Waaw, day wane tamit damaa seetaan football bi, gañe ngeen, damaa yuuxu ba daw rek génn ñëw di leen gàttandu. Genre boobu image boobu la indi, te loolu dafa jàll, parce que dafay wane ne amul foofu autorité, amul dara, ñëpp Sénégal lañ. Soo xoolee tamit discours bi mu fa def di bay tooñ Aliou Cissé, topp tooñ gars yi waxtaan, da ngay xam que ne nit la koo nga xam ne tey li ko sénégalais yi di wax dégg na ko. Am na nag ñu juum ci biir communication, mais ñooñu ñu leen xàmmee, parce que ñooñu ñëwee ñi gën a tële communication. Mooy ñi nga xam ne maanaam malgré ni sénégalais yi génne, malgré occasion bi Macky Sall am ak ndam léegi lépp, ñoom ñu ngi koy jéem a récupérer ci biir ay wax saraxatan naan Macky Sall yow laak du yow. Loolu dafa am part, maanaam Macky Sall woote boole bi mu doon woote, dafa am ñoo nga xam ne ñoom seen ñàkk xam-xam ak ñàkk communication ñu ngi ko doon yàqaat.
Ñooñu la.
Am na, du ma ko tudd parce que bëgguma leen a tudd, mais am na ñu jël discours carrément naan ko non, ndam li yow yaa ko moom, nangam nangam. Loolu boo ko defee rek, da ngay maanaam da ngay yàq ndaje mi.
Yaa ngi
Voilà, te ñooñu Macky Sall dina war a xam boo liggéey boo liggéey buy demati fu mu soxla koy wax na leen noppiloo, parce que ñooñu waruñu wax.
Parce que ndaje bi ña fa nekkoon duñu ay
Parce que nit da ngay xam communication, xam fi ngay dóor muy dal. Macky Sall keroog bi mu ñëwee, li mu tooñee opposition bi noonu la. Léegi nag, bu dee opposition bi ni ñu gisee Macky Sall, dama ci jàngat ay jàngat yu bari.
Muy ban ak ban?
Bi ci jëkk mooy dama gis ne Yewwi Askan Wi ba léegi mi ngi existé.
Mi ngi dox.
Parce que dafa mel ne biñ ne gañe nañ, Ousmane Sonko laa gis rek moom képp mu génn ci mbedd yi civilé. Bi ñu xëyee, Ousmane Sonko dafa dem, ñi civilé wul woon ñëw dem defi kii bi. Bi ñu waree dajee ak Macky Sall. Loolu nag xam naa nuru na ma stratégie, te booy xool Idri Khalifa Sall bi ñu ko joxee parole, daf ne na ko Déthié Fall jël, parce que ba léegi boo xoolee Déthié Fall, li tax Khalifa Sall di ko waxloo mooy que ne Yewwi Askan Wi ñu bokk. Loolu kon dafa mel ni ñoom ñu ngi ci seen benn affaire. Mooy ñàkk gi ñàkk su Ousmane Sonko ñàkk ñëw sax, dama gëm ne stratégie la.
Stratégie.
Mooy am na lu Macky Sall bëgg, parce que Macky Sall moom li wóor mooy biñ gañee moom defe woon na ne am na occasion tey, am na image yu bari yu taq ci moom dina ko raxas. Rawatina moom digganteem ak Ousmane Sonko. Parce que Ousmane Sonko dañ ko wane woon dañ ko bañ. Loolu bu jàllee baaxul, ñu jékki-jékki jël ko. Bi mu ñëwee ci présidentielle yi, ñu yëg ne léegi kii kat am na fu mu taxaw ci sénégalais yi, mu invité ko, wan ko ne ko léegi kaa ñu bokk réew mi doxal. Loolu dafa rafetoon. Mais ñu teg ci ay quelque temps rek, affaire Adji Sarr ñëw. Image bi yàqu carrément. Macky Sall bu gisoon Sonko, man maa la wax ne la dina ko tooñ, daraaye ko, photo woog moom, wan ko am lu mu wane ne ah man kii jàpp dama ko bëgg sax. Voilà, loolu mais rëcc na ko, am na ko feneen. Booy xool Déthié Fall ak Idriss Seck daje nañ.
Waaw, Déthié.
Dañ ne nag benn kilifa daf may wax ne politique mooy exister.
Mooy Waaw, mooy Exister.
exister, exister rek mooy politique. Maanaam képp kuy politique rek pour exister moo tax. Idriss Seck existé wul parce que ñëw na fa, kenn wax loowu ko, kenn liiwu ko.
Exister.
Gis nga Déthié Fall, daje bi daje ñu jox ko kàddu ci kanamu ñëpp. Loolu moo gën sax ministre. Loolu mu def noonu moo gën ministre. Te gis nga Macky Sall bi mu ko nuyoo, mi ngi koy tooñ, dégg naa def ko ne radical la ko wax, xaw ma nu mu tudd.
Opposition radicale.
Waaw, da ko tooñ ne ko yaa ngi ku dëgër nga daal. Te maa ngi seetlu ne Idrissa Seck moo nekkoon grand wu Déthié Fall. Déthié Fall boo yëpp Idi woon. Nga xam ne bu Idi doon opposition, buy ñëw saag bi la yor topp ko boo moytuwul. Tey Idrissa Seck ay donxam a ngi naaw di dem.
Oh là là.
Idrissa Seck, Déthié ma ngay saxilaaf.
Ndeysaan. Donc yaa naaw.
Maanaam Voilà.
Donc
Am na beneen remarque bu ma fa gis.
Muy ban?
Mooy diggante Abdou Mbaye ak Macky Sall. Abdou Mbaye xawma lu mu seq ak Macky Sall, mais gëm naa ne Macky Sall da ko bëgg, wala da ko fan, wala doyalul ci moom. Voilà.
Abdou Mbaye.
Parce que bi mu ko gis naa man ni ñu taxawee Macky Sall, bët yi mu ko xool, dafa am lu muy wane, mooy philosophe ba.
Philosophe.
Waa ji dafa ñëw ne ko ndaw si da ko romb xool ko dem, mu ñëw ne ko nangu naan bëgg gi nga ma bëgg, d'accord naa ci. Ndaw si ne ko yow kan moo la wax dama laa bëgg? Mu ne ko say bëta ma ko wax te bët du fen. Mais Regardu Macky Sall ak Abdou Mbaye am na lu muy wane.
Bët du fen. Am na lu
Luy wane ne bu ëllëgatoon sax boo gisoon Macky Sall daw toppaat ko, bu mu la bett. Loolu moom xalaat naa ko. Gis naa ñoom Bougane, Bamba Fall, Pape Diop, Ñoom ñëpp ah ak Barthélémy Dias ak Khalifa Sall, ñoo fa nekkoon. Donc ñoom itam marqué nañ seen empreinte. Voilà, parce que bu ñu beru woon ne bàyyi ko, day mel ne Macky Sall moo àndoon na ko équipe am dem jëli coupe. Mais le fait que ñu bàyyi li ñuy def lépp ñëw, day wane ni lii Macky Sall ak keneen ak keneen du ci dara. Voilà, loolu moom moo ci am. Voilà, gis naa nag tamit. Waaw, loolu daal xanaa baax na. Voilà.
Kon daal yow, ñi nga xamante ne bi récompense yi nag, Cheikh Bara, loo ci gis? C'est maanaam 50 millions yi nga xamante moom la jox. Am na ñoo xamante ne bi saa ñu xëyee ñu ngi diŋat 50 millions yi nga xam ne moom lañ jox gaynde yi. Loolu nekk na loo xamante ni bi nit ñi nee nañ lu tax ñu leen jox, parce que ñii am nañ xaalis ba pare ak ñaari terrain yi ñu leen jox, nee nañ mënoon nañ leen a jox benn rek, ñaari ëpp na. Noo gisee mbir moom?
Waaw, ni ma gisee mbir mi mooy li may njëkk a waxaat, li ma bëggoon a dolli sax, baal ma wax ko rek, mooy équipe bii ñu yor, nañ xam ne am nañ revanche ak Égypte, parce que final bi dañ ko xam nga mën nga mën équipe ba pare doo ko mën a gagner final, ndax final moom dafa doy waar. Mais nag pour ñu dem coupe du monde, il faut ñu éliminer Égypte. Ñu door Égypte ñaari yoon lañ ko war a dóor sax, parce que pour mu ñu wër na ñoo ko mën. Égypte, coupe du monde nag, bu ñu fa demee, équipe bii ñu yore équipe bu coupe du monde la.
Équipe bi.
Parce que amul benn équipe bu ñu fa mën, man loolu laa gëm. Wala boog bëriwul. Parce que tey Sadio Mané mi ñu yor.
Brésil.
Sadio Mané, équipe bu ko am coupe du monde doo ko teg ci banc bi.
Waaw, loolu am na.
Kalidou Koulibaly, équipe bu ko am ci coupe du monde doo ko teg ci banc.
Déedéet.
Edouard Mendy, kenn du ko teg ci banc.
Déedéet.
Ismaïla Sarr, kenn du ko teg ci banc. Bamba Dieng, doo ko teg ci banc. Gana Gueye, doo ko teg ci banc. Abdoulaye Abdou Diallo, doo ko teg ci banc. Noonu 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 ba ci Nampalys Mendy ak Saliou Ciss.
Nampalys sama joueur ba.
Saliou Ciss. Ñoom ñëpp booy bu ci demoon ko équipe bu mën a qualifier coupe du monde, booy yi ku ci bokk doo ko teg ci banc bi. Kon équipe bi ñu yoon équipe bu coupe du monde la. Nañ ko gën a defaraat. Su ko defee nag, ci loolu laay profité, mooy li nga wax ni affaire kii yi.
Neexal.
Ñoom Guy Marius Sagna dafa wax. Ma ne waa Guy Marius, est-ce que juumul ci communication? Parce que ñun fi ñu toll nii muy wax affaire li ñu xëy suba rek may ko dëgg. Mooy demoon nañ 2002 indi xaalis am ci problème. Tey jii waxaguñ pip ñi ngi am problème. Mais man li may wax rek mooy Matar Ba ak Abdoulaye Sow ak Djibril Wade, ñoom ñoo war a seetaat seen bopp. Mooy ndam, maanaam séddu cër mi ngi tàmbalee ci séddaleel. Voilà, asgor bu ñu ko nee am séddaleel rek, loolu dong doy na cër.
Waaw, cër la.
Man bu ma doon ñooma Matar Ba, dama naan man suma xaalis ak suma terrain may naa ko nu mu tudd douzième gaynde yi.
Matar Ba.
Oui, keene suma xaalis.
Matar Ba dëgër.
may naa ko Suma xaalis. Ablaye Sow tey bu jëloon xaalisam ne man may naa ko journaliste sport yi demoon, séddale naa leen ko.
De yokk.
Keene man jël naa suma xaalis. Administration bi nekk ci biir fédération bi te xam ne kenn du leen tudd, te ñooy signé, ñooy dugg, ñooy génn, ñooy dem di dikk, may naa leen ko. Ñooñu loolu moo nekkoon seen cër, mais pas que ñoom ñuy cëru. Te aussi mbir tamit ñi ci bokk rek, boo ci bokkee bu cër ñëwee da ngay séddale rek normal, mais ay kii daawul am doo loolu du noonu. Voilà, ñoom ñooñu daawuñu séddale, tey ñooy séddale. Kon ñi daawul am danoo war a am, dégg nga. Mais nañ moytu daal coowul xaalis ak yooyu, parce que loolu dafay yàq équipe bi. Voilà, est-ce que gis nga sax, gis nga ñu dem ci palais bi en tant que palais de la République, ñu naan sàcc nañ fay téléphone.
Waaw, fa laa jëm.
Voilà, loolu yooyu yëpp.
Téléphone bi.
Non, loolu ñoom dañu juum ci communication. Mooy ay téléphone iPhone 13 bu ñu sàcc, loolu jarul woon di tudd ci télé, parce que loolu.
Mais est-ce que du looloo ko feeñal? Bu ñu bu amutoon bës
Ah non, bu feeñee léegi lan lay jariñ? Xam nga loolu lan lay tolloo?
Ah déet, feeñ na.
Xam nga loolu lan lay tolloo? Feeñut. Xam nga lan lay tolloo?
Feeñ na.
Waaw, dama ne xaaral ma ñëw rek. Gis nga lan lay tollool? Kalidou Koulibaly.
Téléphone feeñut.
Kalidou Koulibaly mooy waaw, dama ne Kalidou Koulibaly mooy capitaine u Sénégal. Comprendre nga, mooy équipe bi kon bokk. Moom équipe bépp dajee mooy capitaine bi. Palais de la République bu kër yëpp dajee mooy kër gi. Bu Sénégal Macky Sall bu Sénégalais yëpp moo dajee dem, bu ñu fa dajee. Mu waroon am yeneen yu ñu wax yu bokkut ak jël nañ sama téléphone ak sàcc ñu ko, sàcc nañ ko. Loolu dafa ñàkk fayda. Aussi dafay gàkkal ngan gi. Mooy mi ngi mel ne Macky Sall dem di seeti Sëñ Muntaxa, ñu sàcc fa téléphone am, mu koy wax. Loolu jaru ko. Comprendre nga? Aussi xam ne def nañ erreur moo tax ñu wàññee ko waat naan téléphone ya feeñ na. Téléphone yi fan lay feeñee?
Feeñ na.
Non, daa war a feeñ rek. Ñoom xam nañ ne lii, xam nga, feeñ naag daa war a feeñ bokkut.
Daa war a feeñ.
Waaw, daa war a feeñ moo tax ñu feeñ.
Parce que ba preuve feeñ.
Dama ne daa war a feeñ, ñu feeñal ko, waaye est-ce que feeñ na? Daa war a feeñ. Man nee na
Waaw, daa war a feeñ, dañ koo wër.
Son bu feeñ ak war a feeñ bokkut de. Waaw, daa am loo xam ne communication bu rëcc la, dem na léegi daa war a feeñ. Après day feeñ quoi, dañ naan waa feeñ na, feeñ na, waaw, mais Est-ce que feeñ na? Waaw, xam nga nag dama doon tooñ gars yi, ma ne leen ñii ñoo ñàkk fayda. Man Saliou Ciss, nu mu tuddati sax, Koulibaly, léegi bu dee dañoo sàcc téléphone am.
Waaw.
Ah, léegi na woo nga wut ak génnal rek ñu xool.
Waaw.
Waaw, génnal bu ko defee.
Génnal.
Waaw, bu yóbboon gars yi génnal, ñii dem génnal ngay xam ne lii ab téléphone waruñu ko faa tudd. Waaw, non, buñ nee génnal kay, borom kër ga xanaa la ñuy njëkk a yóbbu ci génnal gi moom.
Kan, Macky?
Ah waaw, nu ko dugal. Buñ paree ñu ne ana Abdou Mbow, kaay dugal.
Mooy dugal.
Buñ paree ñu ne ana Marème, kaay dugal. Maanaam ñooñu seqoon affaire bi, ay téléphone bu réer ak bu réerut moo warta woon a dem.
Wax jee wartoon a jàll.
Wax ji moo amul njariñ.
Mënoon nañ ko régler ci suuf.
Xam nañ ne lii fa erreur fatale la. Ñu ne noonu léegi nan wax ne feeñ na, ñu ne feeñ na. Waaye léegi feeñ na, jeex na. Mais dafa am yoo xam ne buñ nekkee ci farata, ay jël nañ sama téléphone ak foofu ñaata téeméeri nit lañ fa sàcc seen téléphone.
Waaw.
Ah oui. Waaw, dafa am loo xam ne amul solo quoi.
Cheikh Bara, léegi nag bon, li ñu dese ci minute bareetul, mais léegi ñu jublu ko nag ci li nga xam ne moom la ñuy wax pajum cosaan. Dese nañu 5 minute. Am na loo xamante ni bi yaa ko diggee woon bii passé, tàmbali woon nga ko muy lanati?
Waaw, Union africain tamit fal nañ Macky Sall.
Cheikh Bara, Union africaine, maa ngi wax pajum cosaan.
Waaw, dama ne Union africain fal nañ Macky Sall, maa ngi koy ñaanal Yàlla mu may am ci ndam.
Amin.
Di ko wax am na défi parce que Abdou Diouf nekkoon na ko. Am na lu bëri lu mu liggéey parce que apartheid la dajaloon. Ablaye Wade am na lu mu liggéey. Tey nag Afrique de l'Ouest, diggante Burkina, Guinée, Mali, yooyu am na problème. Macky Sall nag am nekk na ko ba pare tamit dëkk Afrique de l'Ouest, fi problème bi nekk mu ngi fi. Kon na ci liggéey te mu fexe tamit jéem a dem ONU, fexe bañ am fa membre permanent wala ñu am fa droit de veto. Loolu yëpp liggéeyam la, na ko def. Te itam buñ la cëreele yenn cër yi, na nga passé yenn mbir yi. Mooy naweesu nag tëj ay opposant ak ay jàpp Guy Marius Sagna. Gis naa Marème Faye bi muy doxantu sax, lu mu gàtt gàtt benn waaye nee na ko: Marème, na nga wax Macky Sall mu bàyyi tëj Guy Marius Sagna. Voilà. Te itam coupe bi yii ñu yor ñu gañe nii. Man dafa am lu ma giiñ coupe bi ne moo tax ñu gañe ko.
Muy lan?
Mooy Sénégal at yii mu génn dañoo jékki-jékki acte patriotisme dugg leen.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ni ñu bëggee réew mi ci 2 at, 4 at yi, 5 at yi, meluñu woon noonu. Du ma ne bëgguñu ko woon de, mais li doon nelaw la yeewu na. Xaw ma nag, du ma ne lii moo ko yee, du ma ne kii moo ko yee. Mais en tout cas kuy xool Sénégal xam ne bëgg gi ñu bëgg réew mi ak taxaw gi ñu taxaw léegi ci réew mi. Moom loolu andi na Coupe d'Afrique, andi na Coupe du monde, andi na leneen ak leneen.
Waaw, loolu.
Te soo ko seetloo am na ay firnde yu bari. Ku mel ne Guy Marius Sagna moom ma tudd. C'est la première fois nga gis ku nit ñi ne nañ ko jëndal oto. Ay nit di dajale ñoo xam ne xamoo leen, xamuñu la. Mën naa am ñu dund ba dee duñ la gis. Doo sëriñ, doo géwal, doo footballoo, defoo dara. Mais xam nañ ci yow bëgg Sénégal rek. Ñu daal di dajale jëndal la oto. Loolu sénégalais yàgg nañ fi, mais daawuñu ko def.
Déedéet.
Boo xoolee ay Karim Xorom Xaq, ay ñii di wax ci YouTube bi, di def ay live, da ngay gis ñi am vues yoo xam ne am na artiste yu ko mënta am fii ci réew mi, am na politiciens yu ko mënta am. Te ñooñu bayuñu, yettuñu, du affaire u diine, du affaire u dara. Dañoo yaakaar ci ñoom bëgg réew mi rek. Fu ñuy waxee nit ñi ñu ngi leen topp di leen déglu. Loolu lu bees la lu am ci réew mi. Muy ak patriotisme, bëgg Sénégal. Loolu nag jig nañu parce que andi na coupe.
Indi na coupe.
Te dina andi leneen. Mooy nit ñi nañ bëgg réew mi, taxawu réew mi. Bañ kenn ku nekk nekk sa roq toog naan man sama sëriñ ma ñor, ñi naan sama gàmm ma ñor, ñi naan sama nawetaan bi ma ñor, ñi naan sama télé ma ñor. Su boobaa kenn du am dara.
Dëgg la.
Li am solo mooy lépp dañ koy boole muy benn doole, muy Sénégal.
Dëgg la. Jërëjëf Cheikh Bara, li nga wax noonu am na solo, muy acte de patriotisme boobu nga xam ne moom nga wax noonu. Wax dëgg fa Yàlla, loolu moom lu wér la. Te it lu nit ñi nga mën a duut baaraam la. Daal ne mi ngi nii, xam nga bu njëkk ba dañ lay wax naan la Sénégal moom bu fekkoonte bi dañoo gasu pax kenn du tungoom kenn, mais tungoom gis nga léegi bëgg sa réew buñ la ci xamee rek nit ñi tungoom nañ la. Ba nga jëm ca kaw, te loolu c'est très important, bokk na ci li ñu indil coupe. Voilà Cheikh Bara, temps bi nag daanaka.
Waaw, léegi nag dañuy ñëw ci li ma doon Dige.
De doo ma bàyyi ma yeggale yow it. Temps bi dama ne la Waaw, dama ne daanaka jeex na.
Temps bi jeex na kay.
Léegi dañuy ñëw ci, da nga may bàyyi may, dañuy ñëw ci li nga xamante ni bii moom nga ñu digoon. Voilà, ñaata minute? Acc, 2 minutes, Cheikh Bara.
Biti daa xam ku ne ma lu tax déggoo français quoi, ma ne ko sama professeur a ko déggul.
Muy kat?
Saa Njóogu.
Maay sa professeur.
Waaw, wax dëgg, non, tontu boobu baax na, tontu boobu neex.
Ma ne ko sama professeur moo déggul français.
Noonu la.
Maay sa professeur, man maa la jàng.
Yaa may jubbanti kay, yaa may jubbanti te jàngoo, déggoo kay, du ma dégg.
Jërëjëf, merci.
Léegi nag waxoon naa leen am na lu ma jële woon ci Cheikh Sidi Makhtar Mbacké. Muy ab wird woo xam ne daf ma ko joxoon bu yàgg, ma di ko liggéey ba ma Yàlla def benn tàkkusaan ma ñëw fii ci Walfadjri fekk fi Sidy Lamine Niass. Fekk sax ma am lu mu doon liggéey maa ngi moom, Moussa Faye xaw a yeex a ñëw, ñu des ci bureau bi maa ngi moom. Ma ne ko waaye sëriñ bi doo ma jox luy tax ma am xaalis am nekk kii daal. Mu ne ma ah waaw, mu ne ma ah, mu waxtaan waxtaan wu xaw a yàgg daal.
Donc
Waaye bi may jox daal li ma joxoon Bi ma ko xoolee, même tur la, même chiffre bi ma sëriñ Sidi Moxtaar joxoon. Man sax wax naa ko ko. Voilà, mooy sëñ Sidi Moxtaar dama ko bindoon ne ko dama bëgg gudd fan, wér ba noppi, am xéewal gu yaatu ci àdduna. Dégg nga? Te Yàlla may ma xol ma di la ko joxaat, di la ko delloo. Loolu laa ko bindoon ba may loola. Hasbunallahu wa nihmal wakilu la ma jox 450.
Hasbunallahu
wa nihmal wakilu. Waaw.
Ni doo yegg ci nihmal mawlaa bi.
Déedéet, hasbunallahu wa nihmal wakilu rek ngay wax. 450 fois. Sidi Lamine tamit même question yooyu laa ko dama ko ne dama bëgg mucc ci état ak musiba ak fitna yi àdduna yeeg ñàkk yeeg feebar yi yëpp, mucc daal ba nga xam ne kenn du mën ci man dara te may am xeewal. Waaw, ma dund ba dee ta di dee ci teraanga, loolu daal laa bëgg. Mu ne ma ah, daal koy bind jox ma.
Hasbunallahu.
Bu même chiffre, même tur, muy hasbunallahu wa nihmal wakilu. Hasbunallahu wa nihmal wakilu, ku ko saxoo daal, Yàlla ci ku la tooñ ku la tooñ jërul xeex, Yàlla lay xeexal.
nihmal mawlaa Hasbunallahu wa nihmal.
Waaw, ku ko Ku la joxañ baaraam bëgg laa toroxal, bul fon, bul mer, Yàllaa koy toroxal.
450. Ndaw si
Ku la saaga bul fayu, bu fekkente ne daf laa tooñ, Yàllaa lay fayul. Te di nga am mucc, di nga am wërsëg. Te mooy loo xam ne boo ko firee baat yi rek, di nga xam ne jël nga lépp sànni, wéeru ci Yàlla. Def ko muy sa wéeruwaay. Te Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, saa njóogu ku bàyyi woon ñëpp wéeru ci yow rek nga défendre ko. Kon ku bàyyi ñëpp wéer Yàlla sa jëmm, Yàlla dana la défendre.
Waaw waaw.
Soo ko dee def, ku mu neex 450 fois lañ koy def.
450 fois.
Suba ak ngoon bu la neexee, bu dee ko amul jot, suba su ne rek nga def ko, wala guddi gu nekk nga def ko.
450 fois.
Kooku moom ku koy def Doy loolu, Yàlla dana la aar, dana la sàmm, te day sàmm sa njaboot, sàmm sa alal, sàmm lépp lu la wër.
wa nihmal wakiil.
Waaw, 450 rek nga lim bi mat rek. Waaw, insha Allahu taala.
Liggéey 450
Waaw, am naa benn timis tamit. Benn paa bu bëgg Sidi Lamine ñëw seet si ma. Ma bind ko jox ko ko, mu ne ma lii de Sidi joxoon na ma ko.
Asbunallahu.
Waaw.
Sidi moom it jox ma ko.
Non, da nga naan joxuñu ko woon.
Loolu tamit maa ngi koy fàttaliku nii. Maa ngi fàttaliku bu baax nag Sidi Lamine ci Coupe d'Afrique bi ak Bruno Metsu, Bocandé ak Thiam, parce que ñooñu.
Sidi Lamine de la mu waxoon ci Aliou Cissé.
Sidi Lamine nitu Yàlla la. Ba muy gëm Aliou Cissé, ñëpp ko weddi. Mu gëm ko.
Dëgg la.
Ba muy weddi Macky Sall, ñëpp ko gëm. Après ñëpp fekk na ko ci position. Moom loolu la ko Yàlla may. Mooy wàlli yu la, lu mu nekk Yàlla nekk ca.
Dëgg la.
Kon noonu la demee. Bu ko defee nag ci affaire ñaan yi, keroog waxoon naa fi.
Temps bi jeex na.
Waaw, loolu laay tëje rek. Joxe adresse Mooy keroog waxoon naa fi affaire tëju, mooy nit ko wax nit Yàlla dafa def.
yi. Wa ni'mal wakiil kañ nga tëjee? C'est vrai, xamul problème mu temps de moom.
Waaw, jeex na.
Temps bi
Bàyyi ma nag ma dem. Nit Yàlla daf koy def tëj ak tijj.
Temps bi jeex mu ne.
Nit dafay tijjeeku di tëju. Yonent bi sax Yàlla nee na ko nasru min Allahi wa fathu qaribun. Waaw, mooy fathu googu ubbiku Yàlla da koy def ci mbir. Da ngay nekk ci liggéey ba mu yàgg liggéey bi ubbiku, da ngay nekk ci lépp ba mu yàgg rek Yàlla ubbi. Nit nag day tëju ba xam ne dafa tëju. Mooy mënoo am dara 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 dara. Demal liggéeyee Banque mondiale, defal lépp, yaay gën a walaakaana, doo am kër, doo am dara, loo am muy naaw. Loolu dafa am. Am na ñoo xam ne Yàlla day ubbi seen mbir, luñ dugg mu barkeel, buñ solee seen dal, luñ dox mu sotti. Am na ñu nga xam ne ubbiku nañ ba egg ci buñ gisoon ci télé benn parfum, seen xel bëgg ko rek, bu subaa nit indil leen ko. Loolu dafa am ci ubbiku. Ubbiku nag sangatu moo koy dindi, moo koy may nit. Mooy bu fekkee da ngay amul benn nit bu yàgg sangu te mujjoo nekk nit ko ubbiku. Sangu nag am na sangate Alxuraan, am na sangati sunguf, am na ay suuru yoo xam ne day dindi kumute, mooy yaakaar muy tas, loo dox mu dëgër, loo dugg mu yàqu. Loolu sangat moo koy dindi. Képp koo xam ne da nga ca am aajo, soo ñu wooyee kon dinaa ko gën a leeralaat ci beneen jataay. Voilà.
Jërëjëf.
Su ko defee ajjuma ñu ngi cité sëñ Mansour, terminus 48, cité sëñ Mansour bi.
Rapidement, waaw.
Boo fa ñëwee dañ ñu fa fekk. Ajjuma ji dinañ fa faj siti, hémorroïde, estomac, ngóora, asthme, diabète, tension, yëpp dañ koy faj, ak ku bëgg affaire sangat yi. Samedi kasaalika asalem de école Madié Sall lañ koy defee, ak dimanche. Mooy lii ma wax ni yëpp ku ko soxla. Lundi nag mbirum rab, képp ku am rab te bëgg mu dañ, ci benn bis lañ koy faj. Boo ñëwee Tëngéej ca altine ji danañ la ko fajal, mais da ngay woote téléphone ñu jox la rendez-vous bi.
Avant
Mardi, mercredi, jeudi tamit ñu ngi école Madié Sall. Voilà.
D'accord.
Kon Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Numéro téléphone bi. Numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81, nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def ki Sadio faju ci kàttanu.